Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Médina, seet ci kenn ku nga xamante ne bi mi ngi ci làmb, di ci bay waaram, di ci liggéey lu am solo, muy suñu papa Mbaye Ndewane, nekk écurie Bawol Mbooloo, yor fi ay xale ku ci mel ni Tapha Tine ak Ndiaye Tine ak xale yi nga xamante ne ñu ngi fi biir écurie bi, nekk ci ay combat, nekk ci ay wàccaay, nekk ci ay préparation. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu continuer waxtaan bi. Habib père, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bal ak di la balu ak di ko balu Sénégalais yëpp, di bal Sénégal yëpp, di ñaan Sénégal am jàmm, Yàlla def fi jàmm, Yàlla wàcce fi xiiwal. Di ñaanal président bu bees bi, Yàlla na yéen bi woyof ci kawam, ndax suñu borom moo ko jox te suñu borom mi ko jox, am nañu yaakaar ne dina ko oyofal ci yennam bi ba xam ne nii fa mu ci bokk ak rek fi. Di nuyu nag waa école Malick Sy bi, di nuyu waa cité Cap-Verdien, di nuyu sama mbokku bool bool yëpp, xam ne képp kuy bool bool rek nuyu nañ la, siyaar nañ la, màggal nañ la. Ñoo ngi lay ñaanal jàmm ak xiiwal ak wer ak werle.
Am na solo. Naka Bawal, naka écurie Bawol Mbooloo?
Waaw, alhamdulilah, bu nu sante sunu sëriñ Cheikh Ahmad Mbacké borom gaawan, moo ngi koy nuyu ko siyaar wér, di xam ne écurie Bawol mbooloo la. Bawol la ba pare tegu ci mbooloo. Ah, ñu ngi fi ak ay xale di góorgóorlu, te it ànd ak ab yar, ànd ak ay teggin, bokk li ñuy def, nangoo liggéey, nangu ndigal te moytu ay tere. Comme ni ko sëñ Abdoulaye doon waxee, wóor na yéen a jëfe ndigal waaye di leen moytu tere yi. Kon moytu tere it am na ci solo trop. Xam na nu nga jëfe ndigal waaye nag tere yi am na loo xam ne bàyyiwuñu ko ci. Kon buñ ko moytu leen, nan leen ko gën a moytu nun ñëpp. Kon Yàlla may kattan ak wer ba nu mën a moytu tere yi, topp ndigal yi. Loolu daal écurie Bawol mu ngi nii. Boo ko seetee tey, école Cheikh Mbaba dañuy ñëw, école lit Badajon dañuy ñëw, écurie Bawol mbooloo bu Fallou Ngom day ñëw, écurie Ngoundiane day ñëw, te ñoo ñëpp ay écurie, waaye nag Bawol la ñu bokk. Moo tax nag nu doon mbooloo, ñoom itam ñoom ñëpp ñëw. Te di ci santaale Badajon bi nga xam ne moo organisé loolu. Boo nga xam ne écurie yi ni Bawol yëpp tey ñëpp dañoo ñëw ci Bawol mbooloo, nu jàppalante, bokk ndey bokk baay, di xàccewandoo, di doorandoo.
Kon li gars yi di wax Bawol, Bawol mbooloo kon wala Bawol sans frontière, kon am na ko.
Waaw, boobu loolu moom lu am la, Bawol sans frontière. Loolu dañ ciy sant Badajon mi nga xam ne moo ko jiite. Di sant Fallou Faye mi nga xam ne mooy président écurie Bawol mbooloo. Di sant Badajon. Sant Daouda Diouf mi nga xam ne école lit Badajon moo ko yor. Di sant école lit Cheikh Mbaba. Di sant écurie Ngoundiane, nga xam ne ñoo ñëpp dañoo booloo def benn tànk. Na la wóor ne tey jii xale bi nga xam ne mooy bëre premier combat sax, Bawol Bawol yëpp dañuy jàpp, dañ ciy jàpp. Waaw, ndax nit ku ne besam la am. Combat bu ndaw amul. Ndax combat nu mu toll rek, Bawol Bawol yëpp dañ ciy jàpp. Ak ku mu mën doon nag. Écurie Bawol mbooloo, écurie Bawol, école Cheikh Mbaba, écurie Ngoundiane, ku ci am combat ñëpp a ciy jàpp. Kenn du des. Nun ñi ñëpp dañuy dem entraînement Cheikh Mbaba, dem entraînement Badajon, dem entraînement écurie Ngoundiane.
Xale yi ñu ngi ci ay préparation, ku ci mel Ndiaye Tine, gis naa ko ci groupe bi, mi ngi ci liggéey bi. Moom jógoon na ci kalaaf bi, première sortie da koo perte, war a jëmaat ci deuxième journée digganteem ak Gamou Gueye. Ba tey kii di Zal Bambey tamit war na bëre le 20 digganteem ak ki nga xamante ne bii mooy Bébé Birahim. Foo leen toll ci wàccaay xale yi?
Waaw, foofu pare nañu fii, ndax normalement combat boo taxawee ça fait 2 mois ou bien 3 mois, su desee 2 semaines, defe naa loo amatul boobu ba dootoo ko am. Ndax nit ki defe da nga xam ne looy dàq pendant 10 ans mu des la benn at, boo ko jotee mënatoo koo jot. Kon nag wax dëgg Yàlla, combat yi moom, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne lu waroon ci def rek def nañu ko ci. Combat Sall Bambey, incha Allahu rabi, samedi la. Te lépp lu ci war def nañu ko. Lu ci des mooy incha Allahu rabi dinañu ko gunge ci bés ba, ñëpp ànd ak moom jàpp ci. Ndax fi mu toll nii nag, Sall Bambey mii buy départ, Danoo mel ni sunu mooy sunu roi des arènes. Écurie Bawol na la woon ne ku ci am combat day mel ni yaay roi des arènes, noonu la lay ombe. Parce que béréb polo, waaye nag ku daanu da ngay rus.
Waaw, wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, kon nag it nit day fonk la mu am. Ku ci am combat bu ndaw, Sall Bambey mii, wallahi la azim, danoo fonk combat bi.
Ngeen combat diggante
Lool amul nu nu ko fonkewul. Lu mu ci laaj rek, bu soobee dinañu ko ca def bu bees ba, waaw.
Am na solo. Damay jógee foofu ñëw ci ki nga xam mooy daj dëpp gi, wala boog la nu mu tuddati sax, nu ñu koy waxatee si tête de file bi, muy Moustapha Tine. Am di sama xarit bi. Moom jël na combat muy revanche digganteem ak Balla Gaye 2. Fi ñu toll mi ngi foofee ci néegi Côte d'Ivoire di préparer combat bi. La moo tax combat bi taxaw, mu génn Sénégal wala boog mu génn Afrique, demaat Afrique di préparer digganteem ak Balla Gaye? Pourquoi ngeen suwaa foofu?
Waaw, parce que boo ko seetloo tey, liggéey bi du question da nga dem États-Unis wala da nga dem France. Du foofu de. Affaire bi liggéey la. Te sooy liggéey, da ngay dem xool fa nga xam ne fa ngay toogee, sa xel dal fa. Nit ku ne fa xelam dal rek, foofu lay mën a liggéey. Te Abidjan gi mu nekk nii, suñu xol set nañ, suñu xel dal na ci. Parce que boo gisee liggéeyam rek, nga xam ne kii liggéey moo ko tax a jóg. Moo ko tax a jóg. Parce que mën ngaa dem États-Unis ou bien nga dem France, mais bu la fa liggéey taxul a jóg. Muy loolu, gis nañu fi mbir yoo xam ne dem nañu France, bi ñëwee indiwuñu dara. Am na ñoo xam ne dem nañu États-Unis, bi ñëwee indiwuñu dara, lu biiru glace la ñu indi.
Ak sedd bi.
Ak sedd bi, waaw. Xam nga. Parce que nit la ko tax a jóg, da koy bëgg te mu xam ko. Boo ko xamee mu jëfe ko. Parce que loolu mu am solo ci nit. Doomu aadama dafa def la nga xam ne loolu la war a def. La ca des mu soog koo bàyyi ci loxol Yàlla. Te it amul benn doomu aadama boo xam ne son ba pare Yàlla fay ko keneen ba ko amut. Loolu amut. Loolu na ci nit ñi bàyyi xel.
Am na solo, mais important combat bi nga xam te ne bii am na ko, mu war ko bëre ak Balla Gaye 2. Fan la combat bi toll ci waa Bawal? Ndax bëre woon ngeen, Balla Gaye am ndam seen kaw. Bi njëkk sax mbapat ngeen njëkk a bëre ak moom, mu daan leen. Ngeen ñëwaat arène, mu daan leen 2013, ngeen war a ñëwaat au mois de juillet. Fan la combat bi toll ci waa Bawal?
Waaw, loolu boo ko seetloo, dafa mel ni tey Tapha Tine mu ngi soog a am combat ak Balla Gaye. Ñun noonu lañ ko jàppee, noonu la ñu jàpp. Ndax boo ko seetloo, bërëm mbapat ay xam nga ñooñu ay xale ñoo koy def. Xale yi ñooy bërëm mbapat. Te fii mu ne nii, bërëm mbapat googee ñooñu doon bëre sax, léegi amatul. Gisatoo ko. Parce que te xale yi dañoo bàyyi loolu, te loolu dañ ci war na continuer. Serigne Ndiaye, combat am ak Langsane taxaw na. Te ñu boo te ñuy bëre mbapat fii, mbapatal Serigne Ndiaye suñu teg. Kon xale yi dañoo bàyyi bëre mbapat, dañoo war di kon di bëre mbapat. Du dëgg. Deuxième ba bëre nañu 2013. Ñun ñu defoon lépp li nga xam ne loolu la ñu waroon. Yaakaar ne suñu ko defee nu am ca ndam. Bu ñëwee, suñu borom jël la ko neex mu jox ko ka ko neex. Te nu mën nu koo faj. Loolu it nu gëm ko, nangu ko. Xam ne dogalam suñu borom la. Moom la. Loolu ñu teg ko fale woon ko gannaaw. Parce que moom boobaak léegi ça fait ñaata at? 2013 ak 2024, defe naa ne 11 ans la. Kon xam nga ne Tapha Tine mag na mag goo xam ne ci làmb. Mag na ko ci yaram. Mag na ko ci xel. Te it Balla Gaye mag na moom itam ci xel, mag na ci yaram.
Mais Balla Gaye dañu dafa xam Tapha Tine.
Non, kooku waxu mbër la. Gis nga mbër, chaque jour mu wax morom mi dama lay duma, dama lay daan, te bu demee ñu daan ko. Am na ci yoo xam ne nii moom Balla Gaye mu koy wax Tapha Tine wala Tapha Tine di ko wax Balla Gaye. Non, non, ñun yooyu, man yooyu concerné wu ma.
Mais gars yi nee nag Balla Gaye daa fas yéene ñëw yàq seen noos. Ndax ko xam Tapha Tine ci série de victoire yu mu génnee. Balla dafa bëgg a ñëw xajamal suuf si wala boog ceeb bi.
Xam nga, bu fekkoon ne nii Moustapha amut ku ko Balla daqu ko bëre, ëpp ko doole, gën koo ñeme. Te it li ma mën a wérte war, bu fekkee waajtaay la rek rek, jàpp naa ne fi mu toll nii am di amul ko mën a ku ko gën waajtaay ci làmb ci. Waaw, xanaa nag da ngay ñëw, Yàlla jël la ko neex mu jox ko ka ko neex, te doomu aadama mënu ko faj. Bu tegoo noonu ci mbiru suñu borom, ñun loolu la ñu wax. Waaye bu fekkee li ñuy liggéey kese la nii, non, jàpp naa ne am di ki ko mën a woññi fi mu toll nii du Balla Gaye.
Am di mu ne bu arbitre sifflé génn seen diggante, dina ne Balla Gaye puusal ma jàll, te su boobaa Balla du ci teg baat. Loolu mën na nekk wala?
Non, am di loolu yëfam la. Làmb ji moom, mun wax dëgg Yàlla, dafa am solo gaa boo xëy ne moom moo ko génne. Ku mu ci ne puusal moom di nga puus. Waaw, loolu moom amul sax keneen ku mu koy wax te doo ko def.
Balla Gaye 2, arbitre génn seen diggante, sifflé, Tapha pare nga, Balla pare nga, foofu lu fay xew per?
Foofu bu arbitre soufflé ak ñuy teel a daje sax, parce que bala bu dee du daw. Te am di Am dina du daw.
Non, Balla musul daw nag.
Nañu teel a daje de. Te saa bu ñu jàppantee, doom dina neex ndeyam bu keroog.
Bu jàppante, gars yi ñu ne Balla Gaye 2 ci wàllum bëre amu ci moroom ak kenn.
Tapha Tine amul ku ko daq bëre ci làmb ji. Man li ma xam te gis ko, wallahi lal azim, amul ku ko daq bëre ci làmb ji. Nit nag mën na ko ëpp ay supporter wala nga ëpp ko lameñ.
Waaw, wala coow.
Mooy supporter yi rek. Xam nga supporter yi ñooy yuuxu naa nii la ni ma laaw di rey lamiñ di coow. Te ñii rey lamiñ lépp di coow. Wallaay balaa arbitre suufle ca kaw téere bi la ñuy toog.
Fa la ñuy toog.
Fa la ñuy toog, boo daanoo di ñibbi sa xaftaan yu tooy. Ñoom ñëpp kenn ku ne dangay aw yoonam di ñibbi. Duñ ñëw jaar sa kër sax. Waaw.
Xam nga kii ki may Pape Sarr.
Xam naa ko bu baax.
Kii moo taxawal combat Zal Bambey bi.
Nga xam naa Pape, xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko bu baax, waaw.
Mais kon daal seen diggante ak Balla Gaye de fi mu toll terewul a nelaw.
Déedéet, Yàlla ma ko ba séeréer na leen tey jii. Lekk, naan, nelaw, entraîné, loolu lañ def. Waaw.
Arbitre génn seen diggante.
Te jàpp naa ne bu arbitre génnee suñu diggante, incha Allah rabbi dinañ ko daan.
Di ngeen ko daan.
Waaw, bu soobee sama borom.
Mais est-ce que jàppoo leen Balla dafa xaw a kii léegi ngeen jàppoon ngeen koy daan mu yomb ci yéen?
Déedéet, non, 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 parce que itam Balla, kenn ku ne xam na ne mbër la.
Ndaanaan la de.
Gaynde la. Ñoo ngi def siyaar ba, ñoo ngi siyaar wér Paco, ñoo lay siyaar bu wér. Kenn ku ne xam ne Balla mën naa bere, ñeme na, am na fit. Am na kattan. Loolu ñëpp xamal nañ ko, te it man dama ko koy nangul. Waaye damaa bëgg mu xam ne ka mu jàppoon 2013, duma ko daan ko. Waroon nag ki mu war a jàppante tey.
Ok, 2024.
Wallahi lal azim.
Changement am.
11 ans. Wallahi lal azim. Su leen nee daa neex daan day def nii, loolu da koy wax rek, waaye giñ na ci Yàlla ne bu tëree du nelaw bu waxee.
Moom Balla Gaye de.
Wallahi lal azim. Non, xam naa loolu.
Balla Gaye li mu bëre ci lamb ak ñi mu bëre, ndax Tapha Tine mën na ko tere na?
Aha, bokkuñu. Yàlla wala Yàlla xam na loolu. Billahi.
Kon daal yaa ngi ci dama xel mu dal.
Damaa mu nga xam ne tey Balla Gaye depuis mu daanee Tapha Tine ak léegi, ah, li mu def ak li Tapha Tine def, xool leen ko bu baax. Da ngeen di xool parcours bi mu jaar ak bi Tapha Tine jaar bu baax. Xool leen ko bu baax. Balla Gaye fi mu échec yëpp, Tapha Tine da koo réussir. Fépp nag.
Waaw, digganteem ak Eumeu Sène, Digganteem ak Bombardier.
Fépp. Fépp laa la wax. Kon kay xanaa du ne ngeen du mën a wax ne Balla Gaye xëy na moo daq bëre Tapha Tine wala moo daa din doole yooyu. Non, non, loolu wax yàqu la rek.
Père, kontaan naa, xam naa yaa ngi ci liggéey bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Merci beaucoup. Abi am nañ mbégte, kontaan bu baax a baax. Kii mooy suñu papa Père Ndewane, di entraîneur ci ki nga xam te ne bii mooy Tapha Tine. Dégg nga kàddu yi nga xam te wax na ko nag, nee na nag Tapha Tine moom Balla Gaye 2 mënu ko teree nelaw, li mu bëgg a def dina ko def su boobaa. Waaye loo ci mën dégg daal, combat la bu nga xamante ne bii àdduna ngi koy xaar di ko waxtaan, di wax jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.